Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil alamin Sayyidil awwalina wal akhirin allazi naala min almawahibi aljalila a'laha wa faaqa min al ajnaasi dakaraha wa unsaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ngi dellu siwaat ci seen émission Jilsatu Nabi, joxaat leen loxob xol bi ginnaaw bi nu santatee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen, ziyaar leen, balu leen xaq, baal leen ko, ndokkeel leen, ñaan sunu boroom yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci réew yu ko wër yépp, bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu kilifa diine yi, nuyu wayjur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen Yàlla, Yàlla dolli guddal fan yi, dolli wér yi. Ñaanal bu baax suñu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla taxawu ko, teg loxo ci mbiram yépp, ba fa mu bëgg mu yegg, Yàlla may ko tawfiix ba mu yeggale ko fa ak sago. Nuyu personnel bi ci ginnaawam yépp, jagleel ti nuyoo soxna Ayda, mu yóbbaale personnel bi yépp géew. Ñaan sunu boroom ñi nga xam ni ña nga ca yoon wa di ziyaare ji Sayyiduna Muhammad, yal na Yàlla teg ñëpp ci yoonu jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Sunu fet gu màggit gi nga xam ni ñoo ngi koy waajal, mu ngi jub si, di Iidul Adha, ñu gën ko min ci Tabaski. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix ba ñu fekk lépp lépp ak sago. Kenn ku nekk la mu cay dagaan, yal na ko Yàlla defal bu mën caa bégal njaboot ga bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi ci tarbiya, muy yar. Démb bi ñuy tàqali ko, moo xoon leen ni bu ñu delsee danaa samp benn góor gu Yàlla samp ci Alquranul Karim, won ko yonent bi, pour yonent bi won ñu ko, ne mboolem ku bëgg a yar, conseil naa la yarkat bu mag bi nga xam ni ku yare na mu yare, sunu boroom nee na réussite nga ci yar. Kon la ma la waxoon ca ba ñuy démarrer ci at-tarbiya, ma ne la woon yow mi perte, nga xam ne am nga loo ñàkk ci lu ustaas di waxtaane, nu ma koy daboo. Kon man ak yow mën nañ ko dabu fii. Tey am nañu ay doom, ñu ngi commencé màgg, mais nañ ko dabu ci Luqmaan. Mooy li Luqmaan def ak ay doomam, est-ce que ñun jotul ñu koy def ak sunuy doom? Wax naa la ko démb ci émission bi mujj, ma wax la ni wa zeynul fata la Alaaji Mansour wax, baada tuqa adabun. Mu ne yëgal ni nit li koy taaral ginnaaw bu dee am na Yàlla, bu dee am na Yàlla, ragal Yàlla bu dee ma ngi ci moom, ginnaaw loolu laa wax, lii taaral doomu aadama ba ku ko gis kontaan ci moom, ñu ne mu ne yar la, yar. Mbokk yi, lu nit def ci njabootam te deful ci moom yar, li mu def du dara ci njabootam. Waaw, waaja nag yàqoon na doom ja, moo taxit doom ja yàq kër ga, yàq doom ja la def, reewal ko ba mu reew. Musa lu doom ji laaj waaju joxe, waaji sax bañ na ko buy génn danaan doom ji lu xew ci kër gi su ma ñëwee wax ma ko.
Moussa, xanaa am na ñoo xam ne alag nañ seen njaboot. Xam nga gis maam di yaa leen gis sax yaay yu koy def, naan ko toogal ma fii ci ëtt bi, lu fi xew rek su ma ñëwee wax ma ko. Non, yow xamoo ni yow doo éducateur, yow doo yarkat. Li nga def boo xamoon nu mu tudd mooy jàngal sa doom fen. Loolu nga commencé ci moom te xamoo fu mu jëm ak moom. Ñooñooy dem ba doon xale yoo xam ni mënuñoo toog te fenunu. Bu nu fenul sax duñu nekk en forme. Fekk ndayee ko ko jàngal te yëg ko sax. Moo tax dama bëgg ñu vigilant tuuti ci doom yi. Nañu defaat taxawaay. Waa ja yàq doom ja. Heure bu wàccee lu mu wax laaj doom ji wax ko lépp. Benn bis mu wàcc na doom ji njegg si rek, doom ji daw gàttandu ko: "Papa, tey naa la wax li fi xew ci kër gi, mais danga may neexal. Dama laa bëgg a wax sama yaay ak bëccëg maan bi lañ doon def, dama la kaa bëgg a wax." Papa ji ne ko: "Wax moo ko." Mu ne ko: "Noonu neexal ma." Papa ji yëkkati xaalis jox ko Moussa pour bëgg rek mu gaaw wax. Mu ne: "Papa, xam nga sama yaay ak bëccëg maan bi lu ñu doon def?" Mu ne ko: "Gis nga, yaa ngi fàttaliku la ko doon def ak mbindaan mi." A kër ga tas, a kër ga tas, a kër ga tas. Te bari na ku bàyyi sa doom muy wax rek ngay reetaan. Kaay ma wax le, bëccëg ngi ñëw kër gi tas ci waxam yooyu. Nanu yaraat sunuy doom. Waaye moo tax ma wax leen ne nag yow mi rate yooyu yëpp, léegi nag sampal naa la góor goo xam ne alxuraan a ko samp nag. Alxuraan nañu wax nag. Léegi yow nag mi bëgg a yar nag sa doom, moo xam màgg na, moo xam sax xale bu góor la, moo xam sax xale bu jigéen la bu war a dugg ci néegu sëy, defal léegi ni Luqmaan defoon. Luqmaan benn góor la gu baax gu tedd, alxuraan tudd ko, sunu borom cité ko. Bi mu demee ba xam ne àddunaam léegi mu jeex, mu yëg ni moom daal njaboot la fi nar a bàyyi te moom day dem, dafa woo njaboot ñu toog. Mu ne: "Doom, tëjal buntu ma waxtaan ak yéen." Doom bi tëj bunt bi. Mu ne ko: "Doom, dama amoon ay conseil yu ma leen bëgg a dénk balaa may dem àllaaxira." Bàyyi lan la? Mu ne ko: "Yaa bunayya laa tushrik billah. Dama bëggoon yii ma leen di dénk nag, bu laajee enregistré ngeen enregistré ko doom. Doom, bu laajee ngeen jël ko WhatsApp, jël leen ko ak WhatsApp. Doom, bu laajee ngeen jëli seeni kaye bi fooy andi di bind, jëf leen ko doom." Moussa, lii Luqmaan def ak njabootam, ñun ñëpp danoo war. Kër gi tabax nañu ba mu rafet. Moussa, da ngay dégg kër gi lépp la ñuy tabax, wax ba wax sax, defar ba defar saalo fowukaay. Mais saal bu papa di toog di waxtaan ak doom yi, orienté leen ci diine, est-ce que ñu ngi koy bàyyi waale xel ci kër yi? Est-ce que ñu koy defar? Am ku ci nekk waroon nga yow papa am benn fauteuil boo xam heure boo fa toogee ñu xam ne tey papa daa war a waaraate, tey dañuy waar. Maanaam doom yépp toog déglu la, nga yee leen ci àdduna. Bu leen fàtte moonte ni ñun amoon nañ ay maam, guddi daan na jot ñuy téye di ñu yee ci àdduna. Amoon nañu ay baay ak i ndey, daan nañu tëdd ak seeni doom di leen yee ci àdduna, daan nañu toog bëccëg seeni doom di leen yee, yar leen. Mbokk yi, ñun kenn ku ne nee nga taloo loolu. Ngir lan? Moussa, ñun dañuy daw rek, dañuy daw di daw ba 11 heures ci guddi jot, 23 heures ñu ñëw tëdd, 6 heures du matin nga daw génn di daw rek. Mbokk yi, d'accord, daw baax na de, waaye dawa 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 daw ba gaare, li nga daw yëpp tudd zéro. Est-ce que it dawoon tuuti gaare defar ba pare dawaat, est-ce que gënu ko it? Parce que bari na koo seen mu dawa dawa daw Moussa ba gaare, ndekete zéro la daw. Li mu doon daw zéro la, parce que réussitul ci njaboot fenn. Mbokk yi, to loolu nag mooy zéro. Luqmaan ne nag: "Doom, toog leen ma waxtaan." Mbokk yi, ñun ñëpp nag nañu déglu waxtaanu Luqmaan gi ak njabootam. Ku ci ne ci ñun it, maa ngi lay ñaan del jaar ak fii say doom. Léeg-léeg woo leen ne leen: "Doom, maa ngi leen di ñaan, laa tushrik billahi, bu leen bokkaale Yàlla."
Luqmaan loolu njëkk a wax ak ay doomam. Moussa, baat bi nag néew na ko woo sa doom di ko waxtaan ak moom de. Xoola boo man dem nañ sax ba ñun jàpp nañ ko waxtaan ak sa doom, est-ce que booy duñu wax paa dafa dof? Est-ce que booy duñ génn paa, est-ce que xel mi demul? Paa xel mi dafa mel daa dem de. Te billahi waxtaan la lu nit war a fàttali doom la. Doom, bul bokkaale Yàlla. Doom, inna shirka la zulmun azim. Doom, yëgal ni bokkaale Yàlla dafa bokk ci bàkkaar yi gën a màgg ci àdduna yi Yàlla dul barke, Yàlla dul baale. Mbokk yi, lii ñëpp ko war a wax doom. Mbokk yi, bokkaale gii ne ci réew mi, ñan ñoo ko def? Ah, sunuy doom la day kan la? Maanaam ñun dong ñooy bokkaale Yàlla, ku bokkaale. Waaw, mais mbokk yi, yow nga ne loolu doo toog say doom fàttali leen ko, wax leen lan mooy bokkaale, maytu leen ko, bàyyi leen yaakaar ku dul Yàlla, bàyyi leen topp ci ginnaaw nit di daw. Amee yooyu ay conseil la, doo ko conseil say doom. Soo ko bàyyee ba mu jël boppam wékk ci ginnaaw nit, defe ni kooko yor àddunaam ak laaxiraam, yow bokk nga ci ñu ko sànq, parce que waxoo ko dara, xamul ci li muy def dara. Moo tax Luqmaan ne doom, dama leen di la ñaan, bu leen wékku ci ginnaaw kenn, wékku leen ci ginnaaw Yàlla. Lii nag damay ñaan kenn ku ne léeg-léeg del woo sa doom di ko ko wax. Doom, bul yaakaar kenn. Doom, bul wékku ci ginnaaw kenn. Doom, bul defe ni kenn lay yor. Doom, jàppal ni sunu boroom boo ko jaamoo na nga ko war a jaamoo, def la war sa digganteeg moom. Doom, toogal xaar Yàlla, la war sa diggante yaak moom, moom mu defal la ko. Mbokk yi, lii dañ ko war a gëmloo sunu doom yi. Dana tax sax ñu dalaale, dana taxit kenn du leen fooye, parce que Moussa, nit ñi dañu téye suñu doom ñi di leen manipuler, di leen fooye. Yàlla xam na ko. Da ngay gis ñuy manipuler xale yi di leen fooye. Waaw, xam nga jékki-jékki nekk ci dëkk, jël xale yi dajale leen di leen fooye, laaj ay cotisation yoo xam ni xale yi dañuy daw di ko wuti, duñ ko sax am. Seen àllu ndey ak seen bàyyi la ñuy sàcc di la andil, parce que yow lañ def ne nañ yow lañ yaakaar àdduna ak laaxira. Waaye xam nga lii mooy ak tappale, tappale goo xam ni kenn xamul tappale gi fi mu jëm. Ah, ñun ñëpp ñu toog di seetaan loolu, kenn ci ñun bàyyiwul xel loolu. Mbokk yi, loolu kenn ku ne yëgal ni ak waar la gu la war sa digganteeg sa njaboot. Mooy lan? Fexeel ba ne ko doom, bul yaakaar kenn. Doom, bul jël sa bopp di dénk kenn ku dul Yàlla. Yow daal doom, heure booy julli, yëgal ni yaa ngi wax Yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Mooy Yàlla, man yow laay jaamu. Yàlla, su may sàkku ndimbal ci yow laay ñëw nga dimbali ma. Mbokk yi, li nag ku ko gëmloo Yàlla ba noppi ba wax ko ko, war ngaa rusatee dem ci kenn di ko jaamu. Waaye it war ngaa rusatee dem ci kenn ne moo yor sa àdduna. Ba tax bu la waxee sëggal nga sëgg, su la waxee siggil nga siggi, su la waxee jàddal nga jàdd, su la waxee nangam nga def ko. Mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax ni Luqmaan di yare doomam. Man ak yéen dañuy topp Luqmaan benn baat par benn baat, parce que fan la tàmbalee? Ci baatu bokkaale. Loolu la njëkk ak doomam. Waaye Luqmaan bàyyiwul doom ji, ne leen bind leen, doom yi bind. Ne ko waa bàyyi, lan moo ne ci bokkaale? Mu ne ko kaay ma wax leen de doom, Yàlla mën na muñal nit ñi lépp ba mu des ko ko bokkaale. Inna shirka la zulmun azim. Xale yi bind yëngal bopp ne ko dégg nañ bii. Mu ne doom, maag yéen bi ci des suba insha allahu rabbi, fii lay doon sunu Label TV, daañu fi dajewaat, ma waxtaan ak yéen Luqmaan bi mu daanelee boobu, ana ban la joxaat doom yi. Ñaan sunu borom yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wee ma dab, waaye Luqmaan a ngi toog ak doom yi. Yéen ñi àndoon ak man, nañu yëg ni Luqmaan noonu mu toogee ak doom yi, la mu leen wax ca ay baat lu mu gàtt gàtt mat na 5 ba 7. Man ak yéen daanu ko ànd fii ci sunu Label TV. Benn bu njëkk bi daal ma ngi noonu, kenn ku ne neel oustaz nee na kon nañu tàmbali di waxtaan ak sunu doom yi, di leen wax ni Bàyyi leen di yaakaar kenn, bàyyi leen di wékku ci ginnaaw kenn, yaakaar leen seen borom, wékku leen ci seen borom te bu leen ko bokkaale kenn. Mbokk yi, bii na doon sunu première bi ñuy ànd ak sunu njaboot di ci waxtaan ak ñoom. Yal na Yàlla defal nu dégg, ñu defal ñu topp, te orienté sunu bopp, orienté sunu njaboot, teg ñu ci yoonu njub fi ko Yàlla bëgge bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi ñaan sama borom, yal na Yàlla may nu fekkaat suba mën ak yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat nañ ñëpp, santaat nañu ñëpp, ñaan suñu mujj kàddu yàlla na doon kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Waaye sunu mag ja Haj Malick Diop, ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar, di wax ni tabarfakallah bisu daara ji incha allahu rabbi mi ngi war a doon la 25. Ñu ngi ñaan sunu borom yal na Yàlla defal ñu tawfiix ba nu fekk ko ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp ñu ngi leen cay invité incha allah ca Thiès. Ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ba nu fekk ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.